رب غفور
إخواني، أخواتي في الله وفي الإسلام، أيها المشاهدون الكرام، نحييكم تحية الإسلام، تحية من عند الله مباركة طيبة، بكلمات السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki Cees, bokki réew mi, bokki biti réew, kilifa yu baax yi teew, góor ak jigéen, noo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, te di leen siyaare yéen ñëpp, te di leen ndokkeel ci guddi gu mag gu tedd gi nga xam ni mooy guddi milaadi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama, di guddi 12 ci shahr rabiul awal, nga xam ni ci la Yàlla wàcce woon ci kaw suuf sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Muy guddi goo xam ni kilifa yu mag yi, ahlul mahrifati, dañoo xaaj ñaari xaaj, waaye ña ci ëpp ñëpp dañoo wax ni guddi gi li laylatul xadar di màgg màgg, guddi gi ko féete kaw. Muy guddi goo xam ni ci xarnu ñetteel bi lañ ko tàmbalee màggal, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallama jóge na fi ba mu am ñetti xarnu, ñu door a tàmbali nag di fësal màggal nii. Waaye am nañ ay ruwaat ak xisas yu saxal ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam màggal na bisub altine. Di siyaare bu baax a baax a baax kilifay lislaam yépp fu ñu mën a nekk ci àdduna di ko màggal, ci jiital Cheikh Sidil Muxtaar mi toogee buntu kër Seex al Xadiim, di siyaare njabootam gépp, di siyaare aymatul islaam yépp, di siyaare itam Sëriñ Xaadim Lo Gaydel mi nga xam ni bis bi gis ngeen himma bi mu ko jox, gis ngeen taar bi mu ko jox, gis ngeen ampleur bi mu ko jox, gis ngeen lii mu ci defal Yàlla. Sëñ Xaadim, noo ngi lay nuyu, di la ziyaar, di la ndokkeel, di nuyu sa gan ñu baax ñii nga xam ni ñoo la fekkale si, di ci ràññee Sëriñ Madické Niang, di sunu mbokk, di sunu mbokk taalibe, ak meeru dëkk bi, ak kilifa yépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Nu bëgg a waxtaan ak yéen tuuti ci guddi gi ak borom guddi gi, di ñaan ci barke Xaadimu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama, waxtaan si nu bëgg a waxtaan ak yéen ak nu mën a toll, Yàlla nañ ci jëriñu, jëriñe ci. Doy na rek tegtal ci guddi gi li ci Xaadimu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wax, muy borom Tuubaa. Sëriñ Tuubaa nee na: mawliduhu almuazzamu mubarakun muxtaramu, taazimuhu yanxatimu ala zawi taxaddumi. Nee na guddi gi gu màgg la, gu barkeel la, gu am worma la. Nee na màggal ko war na képp koo xam ne kii am nga mbooloo, ala zawi taxaddumi, képp koo xam ne kii am nga ñooy digal ak a tere, am nga ñu lay déglu, war na ci yow nga màggal guddi gi. Kon Sëñ Xaadim, guddi gi farata la ci yow ci nga màggal ko. Sëñ Tuubaa wax ni: taazimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati, bihi ziyaadul minnati li muxlisin muazzami. Nee na képp ku ko màggale nii nga koy màggale, muy teg ko ci sunna, jàng alxuraan, jàng ay xasaayit, bernde, teral guddi gi, màggal ko, yëg ko, dundal ko sa xol, def ci yu baax, nee na loolu dana la womat ba tàbbal la àjjana. Du ci yamit, bi ziyaadul minnati, dolli ku xéewal mi ngi ci. Ku bëgg a dolli ku xéewal, na nga màggal guddi gii. Sëñ Tuubaa wax ni: fa man yuazim mawlida nabiyina babil huda fala yuxasabu xada. Wax boobu nag bu mat a déglu la. Nee na képp koo xam ne kii màggal nga guddi gii, guddi ko màgg kii, guddi ko màgg gii di guddi ko màgg kii, di guddi rasulullahi, ku ko màggal, falaa yuxasabu, kenn du la xisaab bu ëllëgee. Xisaab mooy lan? Xisaab mooy lan? Mooy sa jëf yépp, li nga mas a jëf ci àdduna, la ca baax ak la ca bon lépp, ñu jóog ko ci kanamu jaam ñépp, pencum Yàlla woora di ko càmbar. Ku ne xam na ni xisaab doy na mbugal, isaab képp doy na mbugal. Ku ñu isaab nag ba noppi nag, te sa bon bon ya ëpp sa yu baax, ci alku nga jëm, nde mbugalum jaam isaab doy na ci. Ku ne xam na ni kenn ku ne li ngay jëf ci lu nëbbu ak lu feeñ, li nga jëf ba nga toggee jëf ba keroog ba ngay génn àdduna, buñ ko sottee fi suuf, ña la bëgg ak ña la bañ ak ñu jiitoog ña ñépp xamandoo ko, ña ngi ko doon nëbb lépp feeñ. Loolu jëf ju ñaaw la ba noppi. Bu jubul nag, loolu ci alkane nga jëm. Sëriñ Tuubaa nag nee na guddi gi ku ko màggal, kenn du xisaab sa jëf, kenn du ko wàññi noonu di ko réglé. Mu del wax ni: fa man yuazim mawlida xayril baraya ahmada fa ka shahidin shahida Badaran bi xayri wahami. Képp koo xam ne kii màggal nga guddi gi ci anam yii ko sëñ Xaadim defee, bu yowmal xiyaamee dañ lay fay yoolu ku shahid, martyr, koo xam ne kii mbooleem xare yonent bi xare ak ñàngal yi ànd nga ko ak moom, mel nga ni koo xam ne kii des nga ci jihaad, yool boobu la la yàllay fay. Sëriñ Tubaa nag lépp lu mas a digle moo ci man, lu mas a digle rek moo ci man. Gàmmo gii Sëriñ Tubaa gàmmo na, gàmmoom magee na gàmmo yi 20 at, bu fekkee dañoo sukkandikoo ci mbindam, ndax gàmmo yi ñu ngi tàmbalee di leen officialiser en 1902, muy at mi Sëñ Tubaa ñibbisee ci géej gi. Te Sëñ Tubaa màggal na juddug yonent bi, moom bind ko en 1882. Dafa wax ni: ahyaytu mawlida nabi min asashi wa xaadali fawxal munaafi talsashi. Te asasin mooy atum 1300 ak menn at ca gàddaay ga, ak booba at moomee la Seex Masàmba bi ñu doon tudd fii gane àdduna. Ci la Sëñ Tubaa jëkk a woote gàmmo. Mu ne wa xaadali fawxal munaafi talsashi, waaye nee na sama yéene ci gàmmo nag maa ngi ko tàmbalee am 1921. Nga xam ne lu guddi lu mbooloo mi bari bari bari, ñam yi ñu joxe du jeex, mbooloo mi du daj, li mu bind jëme ko ci rasulullahi kenn mënu koo jàng ba mu jeex. Nee na wa xaadali fawxal munaafi talsashi. Te boo xoolee Sëñ Tubaa dundam gépp daf koo gàmmoo. Da nga may jëlal turu weeru gàmmo muy rabihul awal. Rabihul awal, xam naa ci ëpp 80 xasida yoo xam ni Sëñ Tubaa tënkee na ko rabihul awal, ak xasida fii rabihil awal yi, ak yawmul usnayni, bisub altine bi Sëñ Tubaa bi yonent bi gane àdduna. Ñaata sëñ xasida la Sëñ Tubaa tënkee yawmul usnayni, fii yawmil usnayni, min yawmil usnayni, yawma mawlidihi haza, ak turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy turu Muhammad. Ab diiwaan la ci Sëñ Tubaa tënke miim aadam dellu miim del muy turu Muhammad. Ak turu rabihul awal liya, Sëñ Tubaa dafa wax ni gàmmo maa ko moom. Rabihul awal liya mi ngi ko wax ci xasida ga ñu wax rafaxnaa ilal maahi lazi qad mahal husna madihan ajiban yuxjilu shaja wal zona bari ina min al amradi nil naa muradana bi amdaahi man aza siyaadar wa husna. Nga xool li ko Yàlla dafa lépp ci gàmmo, fu mas rek dafa gàmmo ba noppi sax. Ku ne xam na ni at mi 12 weer la, mi ngi tàmbalee ci tam xarit, aw diggi, aw gàmmo, rakki gàmmo, rakkaati gàmmo, maamu koor. Sëñ Tubaa neen salaatu sitta, juróom benn weeru njëkk yi dama koy tagg rasulullahi, dama koy julli ci moom. Li ko tàmbalee ci aw maamu koor, ndey koor, baraxlu koor, koor yi diggi, tëbaski, muy juróom benn weer yi, mu ni bi mat xi sitta ba noppi taatihi bi atama ati say, dama koy tagg juróom benn weer, di julli ci moom juróom benn weer, ànd ak di ko roy. Kooku kon dafa dëkke gàmmoo. Dëkk bu Sëñ Tubaa mas a sanc am na fa lu ñuy wax ab mawlud. Dëkk bu mas a sanclu am na fa lu ñuy wax ab mawlud. Mawlud mooy foo xam ne fii guddik altine gu ne dañ fay fanaanee gàmmo, di fa jàng xasaayid ba asamaan set. Kon kooku noonu la fonke gàmmo, nga xam day gàmmo en permanence. Sëñ bi nag bind na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci léppam. Lenn rek la nga xam ne Sëñ Tuubaa du ci appesantiru, muy loo xam ne lii xam gi du dolli jullit bi dara ci njariñ. Moom képp ko yonent bi sax sharia saxal na ne waruñoo nëbb daraam, waaye nag itam taxafus ak teggin mayul Sëñ Tuubaa yu bari mu di ko nettali. Booleem xare yi yonent bi xare, muy 70 xare, Sëñ Tuubaa du ci nettali lul xare Badrin, xare bi nga xam ni dégg nga moo ci ëpp ndam. Jullit dañoo néew lool te nekk ci weeru koor ba noppi dàq yéefar yi. Waaye jullit yi xare bu ñu leen mas a damme seen raay wala ñu dérouté leen wala ñu dëpp leen, Sëñ Tuubaa du ko nettali, ndax moom day wane docteur boo ko dee kañ doo ko wax ku mu opéré mu dee, da nga koy wax ki mu opéré mu wér. Xare bu ñu mas a dàq Rasulullaay, Sëñ Tuubaa du ko nettali. Boo déggee muy wax itam di tagg yonent bi itam ca taar ba ak juddu ba ak melo wa ak axlaaqil makaarim ya lay tagg, waaye daanaka di wax ci histoire loo xam ne lii kenn bëggul ku ko nettali ci sa bopp sax, ndax itam amul kenn koo xam ne kii bëgg nga kuy wane ne xam naa la, xam naa la, xam naa Bushra bay wane maa fàttaliku ba ndeyam di ñëw kër baayam. Loolu xam nga ni loolu du élégance, te loolu itam médiocrité la. Sëñ Tuubaa du wax loolu ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Lu koy dolli ndam rek, lu koy dolli yëkkati ko rek lay wax ci moom. Loolu moo tax Sëñ Tuubaa wax nañu ci nasabam, wax nañu ci yonent bi ci askanam, ci askanam. Waaye askan nag li tax Sëñ Tuubaa itam ba tey du ci xóot mooy askan yonent bi li ci moom askan defu ko ci moom. Ndax dëgg la musta jaar ci ku sew sax, waaye bi mu nee maay yonent bi Yàlla rek am na ñu bokkal askan wi te ñu jur ko sax te weddi ko ba alxuraan xas leen. Loolu moo tax cërub Yàlla askan du ci mayee. Askan nag des na ko fonke nit, des na ko nawe nit, waaye mbirum Yàlla topp ak nangu moo cay tax a séddu. Topp borom ak nangul borom moo cay tax a séddu. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo nee Muhammadun ibnu Abdullahi ibnu Abdul Muttalib, loo ca dolliti mook Abu Lahabin ñoo ko bokk, te Abu Lahabin a ko jur, ndax mook baay mu bokk ndey ak baay, te dañ koy xas di ko tudd ci alxuraan bu pencum Yàlla. Tabbat yadaa abi lahabin wa tabba maa axnaa, ku ne jàng na ko.
Kon mbirum Yàlla askan rek du ca doy, mbirum Yàlla topp ak nangu rek a ciy doy. Loolu moo tax Sëñ Tuubaa wax nañu ci askanam tuuti, wax nañu ci ngëneel guddi gii nii ma ko waxee, wax nañu ci bañ ko yónnee ak itam tartar yi nga xam ne daj na ko lépp ak ba muy woote la mu daj. Wax nañu itam ci xelam mu rafet ma ak jëmmam ju rafet ja ak bindam ba. Wax nañu itam ci jikkoom yu tedd yu kawe ya. Wax nañu itam na mu dunde woon ca Màkka bañ ko yónneegul gën ñëpp. Wax nañu itam ci bañ ko sonalee te mu gàddaay ak bañ ko yéegee ak ba mu gàddaayee. Wax nañu ci muhjisaatam, wax nañu ci saxaabaam, wax nañu ci xareem, wax nañu ci alxuraanam lépp. Loolu ku ne xam ne du xaj ci génn guddi. Ñu wax ci tuuti rek aslëf, barkeeloo ko ci guddi gii nga xam ni guddi ngëneel la, guddi tëbbu la, guddi tëjaliyaat la. Sëñ Tuubaa nee na: Muhammadun sayyidul atbaai wa ruhasa al Mustafa al mujtaba saafi min al kadari. Nee na Muhammadun, Muhammadun sayyidul atbaahi mooy sangu képp koo xam ne kii ku ñuy topp nga. Wa ru'asa, way toppe yëpp mooy seen sang, ñi ñuy topp ñëpp mooy seen sang, mooy sangum ñëpp. Al Mustafa mooy ku ñu tànn ka, al mujtaba mooy ku ñu belli ka, mooy ku ñu trier ka, mooy la sélectionné. Saafi minal kadar yi mooy ku ñu musal ciy nëx-nëx. Amul dara loo xam ne ni da nga tudd ci yonent bi teggi ko, amul lu ñuy jalgati ci histoire am, lépp mën nga koo nettali sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne zaakal karimu lazi ma zaala muntaqaban min afdali naasi mus ansha uzul xadari. Mu ne zaaka koo kii di Muhammad, borom guddi gii ñu tàntal, ki waral jataay bii, ki tax sëñ Xaadim woote. Mu ne zaaka kooku alkarim mooy aji tedd ja, allasi mooy ka nga xam ne ma zaala muntaqaban, musta dañ mukk di ko ñuy roccee, di ko ñuy tànne, min afdali naasi, ci gën ji mi def yi, ci gën ñi góor ñi gën rek ci la mas a bokk, ci lay bàyyi mas a bokk. Mun ansha usul xadari, bi ko Yàlla namee doom daa def doomu aadama ba nim juddoo ci Abdullahi, jamono bu ne nuurul Mustafa ki mu nekk ci moom rek mooy gën ci góor ñi, moo ci gën a rafet, moo ci ëpp jom, moo ci dàq war, moo ci ëpp sago. Moo tax mun ansha usul xadari. Mu ne nat bun karimun salilun min karimin salilin min kiraamin xiyaarin saadu unsuri. Mu ne Muhammad nat bun sang la, karimun ku tedd la, min salilin, min karimin salilin, ku ñu jële ci sang bu tedd, min kiraamin xiyaarin, ci ay tànneef, ci ay sang, saadul husri, seen sangi jamono rek. Mu ne xad ustufi min shirafin ma ata ahadun minhum bi fahishatin turwa an asari, bal kulluhum min nikahin la sifaha kama xakasawil ilmi wal irfani fi siyari. Mu ni moom musta dañ mukk ci ñu ko tànn ci góor ñi gën, ci askan yi gën, ci baay yi gën ak ndey yi gën, ci roxum yi gën, di ko dugal ci meen yi gën, ba bi mu feeñee ci diggante Abdullahi ak Aminatu. Tudd na 20 maamam, bu ko tàmbalee ci Adnaan ba ci Abdullahi baayam. Foofu la Sëñ Tuubaa yam ci askanal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax ni wa huwa allazi, wa huwa alhabibu allazi min ajlihi xuliqat xalaayiqallaahi kal amlaaki wal amlaaki wal bashari. Mu ne wa huwa, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, alhabibu mooy soppeb Yàlla bi, allazi mooy ka nga xam ni min ajlihi, ngir teew tedd nga am, xuliqat la bindeefe, xalaayiqullaahi, bindeefi Yàlla yëpp, mboolem créature yi ñu ngi leen bind ikraman li rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Kal amlaaki, malaaka yi ci lañ bokk de, li ñuy tedd tedd malaaka du mooy Yàlla, laa yaxsoona Allaha maa amarahum, waaye rasulullahi tax ñu bind leen. Wal bashari, ak créature yi, mbindeef yi ñépp. Mu ni waka samawati wal ardina xaatibatan, asamaan si ak li ci biiram, juróom-ñaari asamaan yi ak li ñu ëmb, wal ardina xaatibatan, ak juróom-ñaari suuf ak li ci biir, rasulullahi tax ñu bind leen. Mu ni wal barri ak jéeri ji, wal baxri ak géej gi, misla riixi ak ngelaw li, ka shajari ak garab yi, wa hakaza jinnu aydan mahba ayimiha, jinne yeeg malaayka yi ak bàyyima yi ak yent yent yi ak ndogment yi lépp, ak jamaadaat yeeg kaayinaat yeeg montagne yi, rasulullahi tax Yàlla bind leen sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax loo romb na nga ko jox yitte, loo romb na nga ko bàyyi xel, loo moo tax ñuy tere ku dégrader la nature, moo tax ñuy tere ku yàq ci suuf. Loo romb rek na nga ko jox war ma ngir rasulullahi tax ñu bind ko sallallahu alayhi wa sallam. Bu kenn yàq, nañuy jariñoo li Yàlla bind ci kaw suuf, waaye ñu jox ko war ma ngir rawhaaniyab rasulullahi bi yàq Yàlla bind ko. Bu kenn yàq dara, bu kenn dagg carub jarab te amoo ci soxla, bu kenn tuur ndox ci fu nit war a jaar ngir màggal. Nañ fonk lépp, màggal lépp, loo romb sam nawle, rasulullahi tax Yàlla bind lépp. Loolu mooy civilité. Te loo gën a nur rasulullahi rek gën a nur nit ku yiw, loo gën a wuuteeg rasulullahi gën a nur nit ku yiw di kookoy ku yiw ka mooy rajulun saalihun. Sëñ Tuubaa nee na min nuurihi kullu nuurin saatihun bi sana nuuru nujuumi wa nuuru shamsi wal xamari. Nee na leeru rasulullahi ci la leer yëpp bàyyi ko, leeru jant bi, leeru weer wi, leeru biddiw yi, ampoule yi, lamp yi, loo gis muy leer, loolu muntaxabun min nuuri rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Mooy ki nga xam ni wa huwa alxiyaasu lazi min ajlihi ruhimat xalaayiqullaahi bil ansaari lil matari. Sëñ Tuubaa nee na ci moom la Yàlla yërëme bindee fi. Moo tax rasulullahi daana wax ni anna rahmatul muhdaat. Nee na Maay le meilleur cadeau bi Yàlla jox jaam ñi. Nee na moom rahmatul muhdaat, nee na maay cadeau bi gën ci lu Yàlla jox bindeef yi. Nee na moom ab cadeau la bu nu Yàlla may, mooy ki nga xam ne moom la Yàlla yërëme bindeef yi bil inzaari lil matari, taw bii di wàcc ci asamaan si jëm ci suuf, Rasulullahi tax Yàlla wàcce ko, sallallahu taala alayhi wa sallam. Moo tax gàmmo dana nu mën a jokkaleeg moom, ndax dana mën a tax nuy waxtaane ko, bëgg ko, sopp ko. Ki bind loolu nag dafa wax ni moom Serigne Touba: rabihtu fillahi almuqaddimi alwali ribhan badali fi rabihi al awwali. Sëñ Tuubaa wax loolu, mu ne rabihtu, tonowu naa, bénéficié naa, rabihtu fillaahi, tonowu naa ci Yàlla, almuqaddimil wali, mi aji jiital ji. Mu ne ribhan badali fi rabiil awwali, nee na sama tono loolu dana feeñ ci gàmmo, tono ji ma am ci Yàlla dana feeñ ci gàmmo, feeñ na ci de. Mu ne baaraka lii fii niyati wa amali wa fi haqaayidi mu tiimal amali. Nee na Yàlla barkeel na sama yéene, barkeel na sama jëf, barkeel na sama pëstéef, barke mottal na sama mébét. Nee na sama vœux yëpp Yàlla sunu Borom exaucé na ko, sama yëpp mébét yëpp dina am naa ko ci barkeb gàmmo. Sëriñ Tubaa nee na raddi anni rabihul awwali bi xayri suxtin inda zil arshil wali. Sëñ Tubaa nee ni ma Yàlla gërëmee, Rasulullaay gërëma ni ma, noonu la ma gàmmo gërëme. Sëñ Tubaa nee na gàmmo gërëm na Seexul Xadiim. Raddi anni rabihul awwali bi xayri suxtin, te dootuma xarab mukk moom gàmmo, inda zil arshil wali. Te loolu li ciy firnde mooy fépp fu ñu taal géew gàmmu, gërëm nañ fa Sëñ Tubaa, gërëm fa ku fa nekkal Sëñ Tubaa. Lu ne fàng kenn du ko jeex. Wëral réew mi ba mu daj, wëral bitim réew, fépp foo xam ne fi ay jullit daje nañ fa tey jii di màggal Rasulullaahi, ñay gàmmo nee nañ noo ngi sant Sëñ Sidi Muxtaar. Dëgg la wala dëgg? Na ku ne ni dëgg la. Te na ku ne wax allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Ku sa kàddu gën a jëm kaw, yaa ëpp xéewal ren ba déwén. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. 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 Sëñ Tuubaa nee na barakatul mawlidi kulli aslahat fii aajalin ka aajalin wa rabihat. Nee na barkeb guddi gii yéwénal na sama lépp ci lu nëbb ak lu feeñ, te nee na barkeel na sama lépp. Sëñ Tuubaa nee na rafaani hubbu rabbihil awwali rifhan amaani an zawi taxawli. Sëñ Tuubaa nee na gàmmo yëkkati na ma yëkkati goo xam ne gi dootu ànd ak suufe. Nee na bu guddi gàmmo jotee, pays yëpp, diiwaan yëpp, barab yëpp, ña nga fay tagg Rasulullaahi, di fa yëkkati ay nit ñu baax, di fa màggal ñu baax ñëpp, war na. Waaye nee na bu asamaan setee ba ñu wekki baas yi, wekki lamp yi, dajji barrière yi, delloo bagage yi fa leen jëm, kenn ku ne ñibbi, nee na mat tiimaat ñépp ba déwénati ba gàmmo jotati. Rifhan hamaani an zawi taqawuli la Sëñ Tuubaa wax. Mais bu asamaan setee ba kenn ku ne dellu fa nga jóge woon, lu ñu àbboon ñu delloo ko fañ ko jële woon, ñépp tëdd, ñii di nelaw, nee na ma tiimaat ñépp ci barkeb gàmmo ba gàmmo jeg seeti rek. Rafaani la Sëñ Tuubaa wax, hubbu rabbihul awali rifhan hamaani an zawi taqawuli. Te Sëñ Tuubaa nee na kuy wax, kuy jëf ba jiitu la, mënoo wax ba jot ko. Kuy jëf ba jiitu la, mënoo wax mukk ba jot ko. Kii nu tax a daje muy Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yaaram nanguwul sax di waxtaan ci jëmm te tàmbali woo ci ak ndawam, waaye Makka la ganee jamono. Makka mi ngi gane jamono guddik altine, fajarub altine, 12 ci rabiul awal, atum 571, 571 ci dugal ci Yàlla Iisaa. Ma nga ganee àdduna fu ñuy wax Daaru Abi Yusuf ci Makka, kër Abi Yusuf. Loolu nag xam ngeen ni yaaram yi dañ daan takk bi mbind xewagul, di takk at ma ca ëgg ba, atum bërigo benn, atum jéeri, loolu lañ daan def. Waaye amul fiili mooy tënkub feeñu Yonent bi, mooy bi Abraha bàyyi ko Saam doon toj si Makka, doon toj si Kaaba ga. Loolu ba mu xewee ba am 50 fan, 50 jours après l'histoire de Abraha, ci la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gane jamono. Wa maata abuhu wa maata waliduhu baada ma xamalat bihi an ummuhu bi shahrayni wa zalzalat alkaabatu salaasa ayaam li mawlidihi. Bi muy gane àdduna, fekk na baayam faatu na, Ñaari weer képp la am ci kollum ndeyam sallallahu alayhi wa sallam, baayam Abdullahi faatu ci 18 atam. Yonent Yàlla Muhammad benn bàjjo la. Yàlla la soob, wutalu ko mag, wutalu ko rakk, wutalu ko ku mbokkal ndey ak baay wala ku mbokkal benn baay, waaye bokkoon ak fukki góor ndey ak baay moo ci gën. Ku ko mën na te war ak adduna gépp moo ci gën. Ñaari weer képp la am ci kollum ndeyam, baayam génn adduna. Mu gane jamono ci loxol maamam Abdul Muttalib. Waaye ba mu feeñee rek la daal di samp maandu. Ci la nite feeñ, ci la dëgg juddu, ci la njub juddu, ci la xel mi ubbiku, ci la ñu niteel xol yi ak xel yi ci feeñam. Moo tax guddi gi war nañ ci waxtaanee qualité am ya ak li mu indi ci jamono. Ndax boo xoolee rek keroog ba ko Xalimatu joxee ween wa, Xalimatu Saadiya, te ndekete Xalimatu am na benn liir bu góor bu muy nàmpal, da koo bàyyi Banu Saad, bàyyi na ko ca dëkk ba di wut si keneen kum ca boole. Waaye bi nga xamante ni bii raxas na weenam jox ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nangu ween wi nàmp ko ba mu jeex, Alimatu dafa génne weneen wi, yonent bi gàntu, samp na maandu xaat. Kon wane na ni lu ñaar bokk kenn wul koo lekk ci kenn ka. Léppam enseignement loolu ca ba mu gënee adduna la ko def sallallahu taala alayhi wa sallam. Mu gane jamono, bokkut ak kenn nu mu ganee jamono, bokkut ak kenn nu mu feeñee, dara takku ko ba mu ganee jamono, dara ci sobe topp ko sallallahu taala alayhi wa sallam. Ba mu feeñee itam lépp lu war a denc ci moom àndut ak moom. Malaaka yi xotti nañ xolam ba bu njëkk, def ca ay leer ak i nëboowatu diggante ñaari joggareem yi, ñu tàmpe ca ab xaatim bu toll ni ab nen, muy xaatimatu nëboowa bi nga xam ne ci lañ bind Muhammadu Rasulullahi, ku ca mas a teg sa bët doo dem sawara. Loolu Yàlla suñu borom defaloon na ko ko, nga xam ni du lu dafa mel ni dañ koo tatoué ci yaramam lu toll ni ab nen ci diggante joggareem ji. Loolu Yàlla defaloon na ko Cheikh Mouhamadul Mourtada ibnu Xaadimu Rasul, nga xam ne amoon na séddit gu wert gu nekkoon ci loxoom goo xam ne gi Muhammad lañ ci bind. Daana ko wane su ko neexee léeg-léeg bu bégee, daana def léeg-léeg mu bëgg koo wan nit sax te du ya kooko du ko mën a gis. Léeg-léeg itam daana la ko wan mu ni wétt ci loxoom nga di ko gis. Loolu Yàlla moo ko defaloon Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, defal na ko itam Cheikh Mouhamadul Mourtada moom Xaadimu Rasul. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam raam na ci ñaari weer. Bi mu amee ñaari weer ci la raam. Bi mu amee ñetti weer ci la tàmbali jafanduy dox. Ci juróomi weeram ci la tàmbali, wa fi xaamisihi xasanatul qudratu fil mashi. Bi mu amee juróomi weer, waxu bala at, juróomi weer ci la tàmbali dox dox bu dëgër sallallahu taala alayhi wa sallam. Bi mu amee juróom-ñaari weer, bi mu amee juróomi weer la tàmbali di dox ak a wax. Bi mu amee juróom-ñaari weer moo gën a fasaaxa ci Màkka gépp. Bi mu amee 10 weer, du xeej mën a toll attan na ko sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu amee 10 mois, waxuma 10 ans, 10 weer bi mu ko amee, lu xeej toll rasulullahi attan na ko sallallahu alayhi wa sallam te mën na koo sànni. Kooku mooy rajulun xawiyun, c'est un homme fort, il était fort, il était très fort. Sëriñ Tuubaa nee na kiltaa yadayhi lahaa sa'yun tulaazimuhu ba'sun wa basun liman laanu man jaaru. Moom moomu nag, bi mu amee ñeenti at la yaayam faatu, maamam Abdul Muttalib yor ko. Xoola yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla suñu borom wanu ko baayam, dundut ak ndeyam, dooni nii mu mel. Yàlla suñu borom dafa teel a fiir ci moom, bàyyeewu ko kenn koo xam ne kii mën na cee teg loxoom. Lépp lu nar a doon kiiraay digganteem ak boroomam rek, Yàlla toxale na ko fa. Moo tax su la Yàlla boolewul ak ku lay dimbali, Yàllaa lay dimbalil boppam far. Ndax Yàlla def na ko uswatun ci ñun ngir lu nit ñàkk rek mën koo muñee rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ne Yàlla daf maa bañ ndax sama baay dafa teel a faatu, bu ne Yàlla daf maa bañ ndax awma nijaay, bu ne Yàlla daf maa bañ ndax judduuma ajjuma mbaa judduuma. Ndax Yàlla suñu borom bu la bëggee dalay teel a xamal boppam, dalay teel a branché ci boppam, nga teel a gëm Yàlla, teel a xam Yàlla. Loolu moo tax képp koo xam ne kii nar naa am cërub Yàlla, day teel a am jom, day teel a souffrir, day teel a sonn, ngir loolu mooy sunnas awliyaa yi, mooy sunnas anbiyaa yi. Loolu moo tax fépp fu nit di jaar ci coono jaar na fa. Sallallahu alayhi wa sallam sàmmaan na, rataan na, gas nay pax ñu fay ko, sàmm na jur ñu fay ko, ràng nañ ko alal mu jaayi, lépp lu mu doon def na ba mu des loo xam ne mbañum rus du ko def. Ci 25 at ci la denc, waaye yónni nañ ko ba mu amee 30 at ak juróom-ñeent ak juróom benn weer. Juróom benn weer yi ko tee am juróom ñeent fukki at ca nëbbawatu ga la bokk, ndax ci la tàmbali mënta jaxasoo, mënatu la jaxasoo kenn. Yàlla soppaloo ko wéetaay, lu mu fanaanee génn tëm bu asamaan si mu teg ca bëtam. Waaye naka jekk itam fu mu toll, Sëñ Tuubaa nee na kaana yusuruhul xamaam yaraa waraa wa amaam wa aynuhu kaana tamaam wa qalbuhu lam yanami. Waxtu wu nekk aw niir da koy tiim rek, musa naaj musu koo lakk mukk. Bu ma saana ànd ak mbooloo dem jaayi, dem Sham, bu ñëpp lalee ca ker ya, moom daawul njëkkantu.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daawul geesu ndax ragalul ci ginnaawam, daawul daw ndax yàkkamtiwul ci kanamam. Waaye bu masaana dox ba nit ñi jël ker ga, dafay daal di toog ca naaj wa, ker gaay buddikul boppam, bàyyi fa ñépp, dox ba dikk ci moom ni ko: "Labbayka yaa sayyid man wasar ma faat", daal di sax fi bu kanamam. Kooku mooy rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Muy jëmm joo xam ne ji bañ ko yónneegul, nëbbawatu gi de mi ngi woon ci moom, waaye mbooleem jikko ju rafet bi jaaw dolliwu ko ci moom. Naka jekk moo ma sa gën rek. Luy jikko ju rafet rek, fa kullu mathin baliixin xiila fi rajulin fa anta saahibuhu, mooy borom tagg wu rafet bépp. Moo ma sa gën ñëpp, gën a maanu ñëpp, gën a lewet ñëpp, gën a gore ñëpp. Màkka tudd nañ ko Lamiin, lu waay dénk dénk ko ko, te booba sax kenn yónneegu ko. Waaye nag mi ngi tàmbalee sonn, tàmbalee am jafe-jafe, keroog ba ko suñ borom wax yoo ni ko waxal ne yaay Muhammadu Rasulullahi. Keroog ba mu neex yaa xawmanaa ajiboo daa'iyallaahi wa qulu laa ilaaha illallah Muhammadu Rasulullahi, keroog la coono ja tàmbali. Dóor nañ ko, embargo nañ ko, takkutoo nañ ko, nattu nañ ko moom ña mu àndal, waaye musta raf, musta daw, musta dellu ginnaaw, musta fayu, musta tiit. Sëñ Tuubaa nee na: lahu min al xilmi maa lam yahwihi jabalun laqaala za fil baraya wa huwa sabaaru. 63 at la dund ci kaw suuf, 63 ans. Wala boog bu dee ci ati weer wi jant bi, 60 at ak menn at ak 80 bis ak ñeent la fi am. Bi muy génn àdduna, ci bis bii mu génne àdduna, ñëwee woon àdduna, ci la génne àdduna. Xam ngeen ni bu fekkoonte ne yonent bi faatu woon na ci beneen bis bu dul 12 ci gàmmo, bis ba dana gaaf lool. Waaye xoola suñu borom li muy def. Bis bi mu nu mayee li nu gënal, ci la nu xañ li nu gënal, mooy bis bii nga xam ne ci la gane àdduna, ci la génn àdduna. Sëñ Tuubaa nee na: alhamdulillahi allazi qad arsala rasulana Muhammadan wa bajjala, huwa allazi asra bihi ila tibaq fi laylatil isnaini yow alal buraq, wa jaala mawlida fiha wa jaal hijratuhu fiha wa naala ma amal. Waaye keroog ba muy génn àdduna ci Màkka, ci 60 atam, ab soccoo ngi ci gémmiñam, bëtam yi mi ngi génn ay rangooñ. Dee dafa metti, ku ñemee dee naaféq nga. Ay rangooñ a ngi génn ci bët yi, mi ngi ci penkub Sayyidatuna Aïcha, mi ngi xool néegam bi mu génne àdduna. Moom Rasulullahi bàyyiwu fi dara lu rees borom, dara lu regg boroomu res, dara lu regg boroom, lu regg ginaar. Yonent bi bàyyiwu ko àdduna ba muy génn àdduna. Il n'a rien resté comme héritage. Dara loo xam ne suur na ginaar, yonent bi bàyyiwu ko ci lu moom keroog ba muy génn àdduna. Waaye li mu fi bàyyi mooy risalatul muhammadiya, jub la fi bàyyi, dëgg la fi bàyyi, alquran la fi bàyyi, législation bu rafet bii la fi bàyyi, diine ju ba wër la fi ba joo xam ne ji day gën di jëm kanam ak alquran ba àddunay tukki. Al islaamu diinun wa dawlatun wa nizaamu xayaatin wa shariatun wa xaqida. Kon kuy liggéeyal yonent bi nii ngay def. Fa man takun bi rasulillahi xidmatuhu musaahiba sidqi wal ixlaasi wal xasani fala yaqaafu wala yajur wara zamanan isi li waxaayatu tux ni ani kina ni. Sëñ Xaadim, il a l'esprit tranquille. Boo ko dee xool sax xam ne il est tranquille. C'est un homme très tranquille. Ndax nag, dégg nga, lu nit modeste modeste ak lu nit am am humilité, ku def lu baax xam nga ne def nga lu baax. Ku ne ci lu baax, jëf ja moo lay tontul boppam, jëf mooy tontu borom. Ku ne xam na ne lii lu baax la. Lu ne fàng kenn du ko jeex, lii lu baax la. Fii jamono toll tey, Thiès gii mu toll, man jaar naa Thiès, jaar naa fi 3 heures du matin jóge ci conférence, jaar naa fi fajar, jaar naa fi xaaju guddi. Waaye kees 10 at ci ginnaaw ak keesu léegi gii, bu jëkkoon kuy gàmm te un tiers ci ñuy gàmmo ji Thiès la ñuy des. Cabaret yi fees dell, baar yi fees dell, mbedd yi fees dell, caaxaan yi fees dell ci dëkk bi. Tey jii mënatoo ramasser benn xale bu médiocre ci dëkk bi. Xale yépp, sëñ Xaadim recycler leen, recenser leen, jàpp leen, taxawu leen, defar leen, orienté leen ci lislaam, def ci ñoom ak nite, def ci ñoom jom, def ci ñoom bëgg sëñ Touba, def ci ñoom fonkaat seeni waajur. Xam nga diine islam diine recyclage la. Lii mooy recycler une jeunesse. Fekk ñoo xam ne ils étaient condamnés à la perdition, fekk ñoo xam ne ils étaient condamnés à l'échec, de ils étaient possédés par la drogue, dégg nga, par le libertinage, taxawaalu, caaxaan. Gis ko ne goo xam ne gii monsieur sofab alluwa teg ko ci penkam, kenn mësu ko ni daara jaa ngi, Yàlla xiir ko ci yow, mu approché la, nga récupérer ko, defar ko, fóot ko ba mu set, nga def ci moom ak nite, def ci moom lislaam, def ci moom xasaayiti borom Tubaa, def ci moom bëgg sëñ Tubaa. Lii kenn ku nekk ci kaw suuf du la ko fay, Yàllaa la koy fay ak sëñ Tubaa. Billaahi wallaahi taala, Yàllaa moo lay fay lii. Kon sëñ Xaadim, te dégg nga léegi li sëñ bi wax, man maa taxaw, maa fekke ndawal sëñ Sidi Muxtaar bi mu fi ñëwee, muy sëñ Abdou Lahad Baara.
Sëñ Baara Laxat daf ko wax ni sëñ bi nuyu na la, sëñ Sidi Muxtaar a ngi lay nuyu, mi ngi lay, yaa ngi toog, mbooloo mu bari ñu ngi toog. Mu ne ko sëñ bi, sëñ Sidi Muxtaar nee na mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm, di la ndokkeel te di la xamal, di xamal mbooleem ñi ànd ak yow ni yow sëriñ Xaadim Lo Gaydeel lantinoorub sëñ Tuubaa nga, téyewoo dara, lépp loola sa dongoy jox, joxe jox nga ko sëñ Tuubaa. Wax ko ni ko itam dangaa def lu rëy, ndax mbooleem koo xam ne kii dafa donn lu baax, donn maam ju baax, wala mu am maam ju baax, ni nga amee maam yu baax. Ku ne xam ne sëñ Xaadim mi, sëñ Modou Lo Issa ak sëñ Masamba bokk wenn ween, sëñ Modou Lo Issa, sëñ Daam Xuja Jëbu, Gaydeel Xuja Kumba, nga bokk ci ñoo xam ne ñii kenn musu leen a yilif ku dul Yàlla, kenn musu leen a moom, musuñoo topp ku dul Yàlla, musuñoo goree di, musuñoo moy Yàlla, musuñoo dagu ji, dégg nga, musuñoo fetal liggéey, jaamu Yàlla, dundal xam-xam. Ci nga mas a bokk say origine. Sëñ Tuubaa feeñ, kenn jiituwu la ci. Sa maam ji jur sa baay bokk ak sëñ Masamba jenn ndey. Sëñ Laat Baara ni ko sa baas bii mënoon nga koo def tey jii Tuubaa bu la neexoon, bu la neexoon sa baas bii mënoon nga koo def Ndaam Daarul Alim, sa baas bii bu la neexoon dikk def si ko Njogomaay gëm a dëkk. Du loolu la sëñ bi wax? Waaw, sëñ bi ni ko sa baas bii nga baas tey jii fii, bu la neexoon nga baas ko Njogomaay géem a dëkk, ndax noo ca bokk yam. Nga ñëw ba ci àll bii nga xam ne fekkoo fi kenn, nga ñëw fi jiitu fi lépp ba lépp fekk la fi, nga tàntal fi sëñ Tubaa. Ni ko li rëy ci sa jëf nag mooy sëñ Xaadim, loo defal sëñ Tubaa gisoo ko, loo def rek lu rëy rëy rek delloo nga ko sëñ Tubaa. Kon nag sëñ Tubaa moom ku ko wane mu wane la. Wa huwa lazi man bi muraadi iqtada fi sirri wal jahri yakunu muqtada. Bokki taalibe yi, ku ne xam na ni li nu bind xajul sax ci ñetti guddi, waaye ma yëgal leen ni sëñ Xaadim dafa bëggoon ñu de ñu wax, ñu xam le lan mooy jàmm. Jàmm dee su ko foyee. Te gis nga ñi nga xam dañoo jàng ci téere yu weex yi te Yàlla ubbiwul seeni xol, loo wax ñu ne biddaa, loo wax ñu ne biddaa, ba ni gàmmu biddaa la. Xanaa bu gàmmu doonee biddaa, laxasoo ay bomb dugg ci jàkka, rey sa bopp, rey ay jullit, ku ko di biddaa? Loolu yonent musu koo def, loolooy biddaa. Noo ngi leen di xamal ni jàmm waree su ko mettre en jeu, jàmm waree su ko mettre en péril. Te sunu réew mi Yàlla def na fi jàmm. Jàmm jooju dañ ko war a perpétuer. Jàmm dafa mel ni garab. Garab boo ko jëmbatee da nga ko war di suuxat, di ko aar, di ko protéger ba mu lay jariñ. Waaye jàmm kenn du ko foye, te am nañ jàmm. Waaye liy foyee jàmm mooy fekk lu jërul débat nga di ci débat. Waxtu wu nekk nit ñi dañoo am liberté, ñi ngi wax wax ju dul jara. Te boo gisee nit ñu alku ci ñett nga koy xamee, mooy li ma xaddis la. Yonent bi nee na foo gis nit ñi yàpp seen kilifa, yàpp seeni boromi xam-xam, yàpp seeni mag, yàpp seeni mag, yàpp seeni boromi xam-xam, yàpp seen kilifa yi adduna, xamal ne ñooñ ci alku lañ jëm. Te Sénégal toll nañ foofu. Te baatu jàmm moo ëpp li ñuy wax ci sunu làmmiñ. Mun nu koo ñàkk. Mbaa jàmm nga yendoo, mbaa jàmm nga fanaan, nan yendoo jàmm, jàmm ak jàmm, nu fanaan jàmm, nan yendoo jàmm, na rees ak jàmm, na xar ak jàmm, demal ak jàmm, dikkal ak jàmm, mbaa lii jàmm la, asalaamu aleykum. Jàmm dañ koy tudd, liñ koy tudd bari gi moo lay xamal ni mun nu koo ñàkk. Te sëñ Tuubaa nee na jàmm, jàmm nga am, jàmm rek mayewul jàmm. Nee na assalaamatu wal aafiyatu fi dunya wal axira tatawaladaani min niyatil xayri wa fi'lil xayri wa xawlil xayri wa fi'lil xayri wa mulazamatil xayri. Sëñ Tuubaa nee na ku bëgg jàmm, deel wax jàmm ci saw làmmiñ, dee ko def ci say cër, dee ko yéene ci sa xol, ndax doomu aadama waxam ak jëfam ak yéene moom lay àndal ba faawu. Bari na ko amul jàmm te moo ko xañ boppam. Te ak wilaayatu amul màndarga. Husnu zanni fillaahi wa husnu zanni fi ibadillaahi. Nan rafet njort ci sunuy moroom, ni nu rafet njort ci suñu bopp. Nit ki li mu bon le lépp moo ko gën a xam ñëpp, waaye loo ko ci wax mu naqari ko. Te kenn ku nekk ayibam moom lay lor, du la lor yow. Te bari na looy waxal nit, da nga koo foog wala nga defee ko, waaye dara leerul. Te sa ayib bi bopp moom leer na la naññ. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent Yàlla Moussa, suñu borom daf ko wax ni ko: Moussa, bul sikkal mukk benn doomu aadama feek yaa ngi yëg ni yaa ngi ànd ak sikk. Te doomu aadama mënut a tàggoog sikk. Kenn ku ne wa fi anfusikum afalaa tubsiruun, aayat alxuraan ko wax. Kenn ku ne boo yittewoo sa mbirum bopp, sa mbirum moroom du la soxal. Waaye léegi koo gis bàyyi na fa boppam, te yow yaa gën a xam sa bopp ñëpp, sa ayib ji yaa ko gën a xam ñëpp, ba noppi tudd ayib bi jàmbur yi, di tudd ayib bi nit ñi. Te loolu koo koy def ku ne yaa ko dimbali, ndax koo wax ayibam wala nga jëw ko, jël nga bakkaaram. Kon nag nan góorgóorlu ci jàmm. Sëriñ Tuubaa moo wax ni inna Allaha yudaafi an lisina amanu. Li taxoon mu wax loolu mooy rakam ji jox maam Cheikh Anta Mbakke dafa indi ak fetal bis jox ko ko. Cheikh Anta rakki Sëriñ Tuubaa la, ko bëgg lool. Daal di xool fetal gi ni ko: "Ah Cheikh, lii lu mu doon?" Mu ni ko: "Mbàkke, lii ak fetal la, baax na ci kër." Dégg nga, daal di koy yëkkati. Ma Sëñ Tuubaa di ko ma xool, mu dal ko koy bëgg a jox. Sëñ Tuubaa di ko: "Addee, du ma laal fetal." Daal di ko ne: "Tëral, tëral, tëral Cheikh."
Sëñ Seex daal di, sëñ Gaawaan daal di jël fetal gi tax samp ko, ndañ li féete suuf, cull gi nga xam ne fi la ñuy sol bal yi féete kaw. Sëñ Tuubaa di ko: "Seex, tëralal, tëralal." Sëñ Gaawaan daal di tëral fetal gi. Mu ne ko: "Seex," mu ne ko: "Mbàkke," mu ne ko: "Inna Allaaha yudaafi'u ani llaziina aamanu. Boo melee ni nga war a mel, Yàlla lay aaral boppam, man lii awma ci soxla." Ni ko: "Ximmal xafiisil maanii yuxni anil madaafi'i li kulli abdin xaashi." Ni ko: "Seex," ni ma daani, ni ko: "Seex, xanaa xamoo ni ba àdduna sosoo ba tey, ku ma sa yëkkati ak fetal ngir tëral mbir, bis bu fetal ga tëddee, la nga tëraloon dana yëkkati ko. Seex, ku ma sa yëkkati ak fetal ngir yëkkati mbir, bis bu tëral ga fetal ga tëddee, la nga yëkkati woon dana tëdd fi suuf." Ni ko: "Man li tax sama mbir, bant bu ma samp mu jebbi, te lu ma yëkkati dootu daanu, mooy lu ma yëkkati man Xaadimu Rasuul jàmm laa koy yëkkatee." Waaw, ijal salaamatan te doomu yaa salaam lii wali iyaal fi daari salaam. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.